Ñoo leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalal seen chaîne bi di Seen Xalaat Info. Kii di Maître El Hadji Diouf, ci dernière conférence de presse bu mu doon def, yëkkati woon na ay kàddu di ko jëmale ci kii di Ousmane Sonko. Newoon na kii di Ousmane Sonko bëggul réew mii di Sénégal, bëggul sax lu mu jël Coupe d'Afrique bi, te ba ñuy inauguré stade bi ñu dippee Abdoulaye Wade, li ni mel neexu ko woon. Ñu ànd daal di koy déglu.
Sonko est nul. Ba pare dafa bañ Sénégal. Sénégal yi yeewu leen. Stade bi bëggu ko, Coupe d'Afrique bi ñu gagné bëggu ko, daf ñoo bañ, rebelle bu bon la.
Ginnaaw li ni mel, nañ ànd daal di déglu kii di Maître El Hadji Diouf ci li mu doon wax ci équipe nationale bu Sénégal avant muy jël Coupe d'Afrique bi.
Seetaanuma match bi nag.
Pour lan seetaanoo ko?
Supporter Supporter ma équipe nationale bi.
Da nga nekkoon tribunal. Supporter woo équipe nationale.
Non, supporter ma leen.
Ñoo ànd dem déglu kii di Maître El Hadji Diouf ginnaaw ba réew mi di Sénégal jëlee Coupe d'Afrique bi.
Boo jëlee nag Sénégal, ñu am meilleur goal du monde, meilleur gardien. Ah, tubaab yee ko de, ñu ne Edouard Mendy, ñu ne moo mën ci àddina bi. Ñu ne Kalidou Koulibaly ci jeu arrière centre gën a mën ci àddina bi la. Nga avancé ci biir terrain, ñu ne Gana Gueye titulaire la au PSG ak Papa Gueye mu ngi Marseille. Nga avancé ci kanam, ñu ne la Ismaïla Sarr kenn mënu ko ci championnat anglais.
Ginnaaw bam ñu leeree que ne kii di Maître El Hadji Diouf dafa bañ Sénégal ba du supporter sax équipe nationale bi, te ginnaaw ba mu gañee Coupe d'Afrique bi mu changé version am, naan da leen di supporter, di ko comparer ak yeneen pays yu gën a mag ci football. Li ni mel di wane que ne kàkataar la, day changé couleur. Sëam kii di Maître El Hadji Diouf day jiiñ kii di Ousmane Sonko ne bëggul réew mi di Sénégal. Dinañ profité waale ci vidéo bi won leen ne non seulement moom bëggul réew mi di Sénégal, waaye tamit bëggul sax ay membre famille, ndax ci histoire bii di ñëw dinañ leen won ko ne kii di Maître El Hadji Diouf daa tëj propre frère am bi nga xam ne ñoom ñoo bokk même ndey.
Bokk la ki la woowoon quartier général.
Non, kooku Moussa Fall, kooku magam la, kooku moom jéggulu na, baal naa ko. Moom it erreur la woon rek, rectifié na ko ote quartier général. Man Yàlla mën na toog loolu. Sama rakk yi ma gën a bëgg dañuy dem ba yàgg ñu mel neneen. Moussa Fall regretté na loolu. Naa ko ci sant. Kii nag ñoom jël yoon bu gën a bon, dem 2STV bi toog ak benn Maxtaar, toog 2S ne ko El Hadj Diouf dafa sàcc 200 millions Papis Diatta. Yónni Papis Diatta, journal Le Témoin, am na fa benn xaritam bu muy dajee tribunal chaque jour, mu bindal ko ni dama sàcc 200 millions d'un émigré ko xam ne masul jël avion, masul jël gaal, masul génn Sénégal. Pour gën a garaawal affaire bi mooy ne émigré boo ma joxoon 200 millions ma détourné ko. Moom ma booleeg moom de, parce que nee na ma am na ku la soxla avocat. Comme dama am ñaari cabinet, dama am benn cabinet Saly, fekk ba Saly boobu ngi dëkk Nianing, mu ñëw jox ma dossier ni depuis des années mënu maa dem France, amuma benn avocat bu ma yóbbu, bu ma envoyé France, na amu ñaar dërëm. Man ma dem ñetti voyage France, voyage bu nekk coûté ma plus de 5 millions, billet bi rek ëpp na 2 millions. Dama voyage lu business classe, fay hôtel bu cher, fay ay transport trois fois ba dossier bi avancé. Léegi mu dem ni kooka nangul sa dossier, jox ko beneen avocat, parce que bu comme war naa ci am benn pourcentage, ñu ne 200 millions la, wóoruma de, mais banque bu doon seet pareeguñu, amaguma benn réponse ba tey nii, ama réponse banque bi, barke alxuraan. Mu yeewu rek ni man jël naa 200 millions, booy bi héritier benn tubaab moo ko moyen héritage am, xamuñ ndax la ma wax dëgg la, ndax xaalis bu nga fa xaw ma ci dara, mais jël naa risque di fen di kàcc. Ma ne kii boo ko bàyyee ba dem ba sama yaay Kaolack, dawal sama do gaare ni ko yaay yaa ma jur, xam naa sa doom bi ni ko bëggee, ndax moom la gën a bëgg ci lim jur. Doom ji gën a bon moom la ndey bi gën a bëgg. Doom ji gën a bon mooy seytaane yaayam. May taaw am lu mat ñeenti doom, ñeent su diggante. Donc réew ne tax mu dem attaqué doom ak iñaan. Mu dem ni mu dem ma wax sama yaay ne ko damay porter plainte. Sama yaay ne ah, pour leeral sa der, ma ne ko damay leeral sama der, dama bëgg saral sama der. Mu ne ah, am nga ci droit. Mu ñëw porter plainte, ñu oo ko, oo Papis Diatta, mu ne dinaa indi samay preuve, mu may ko une semaine. Daaw mu màggali màggal, daaw mu màggali ñëw une semaine, ñëw section recherche, ñu ne ko ana preuve yi, mu amul preuve parce que man gisuma dërëm, wax rek wax. Ñu daal koy garder à vue, defee ko après 48 heures, yóbbu ko retour parquet, après inculpé ko par.
Ginnaaw ba mu tëjee propre frère am ba noppi toog di ko wax aisément, di ci boole sax humour, li ni mel lu muy tekki leen la rek mooy que ne kii di Maître El Hadji Diouf du nit ku normal, ndax képp ku def jëf joojee, même bu nekkee sax da nga koo def par contrainte, boo toogee di ko raconter di nga am noo koy waxee ndax du la neex. Waaye moom da ciy boole manipulation, di jéem a reetaanloo nit ñi bañ fàtte jëf ju garaaw ji mu def ci ginnaaw.
Waaye tamit histoire boobee yemuloon foofu, ndax kii di Maître El Hadji Diouf continué woon ba daal di tëjaat rakkam boobee pour une deuxième fois. Ci loolu tamit prêter leen attention ci kii di Maître El Hadji Diouf, nu ko ci yaayam di sàkkoo ngir mu bàyyi rakkam boobee, muy bañ di àndaale humour, di manipuler ñëpp sans autant sax ñuy rendre compte ci gravité situation ci li muy def.
Loolu pareegul, comme mu ma mere boobu léegi tak dama takk biiram, joxatuma ko dërëm. Mu woo ma fajar 6 heures 21 minutes, allo, ma jël ma dama tiit, téléphone bi kër, ma jóg maag sama jabar, ma ne yow El Hadj Diouf, demal jënd sa série càngaay, semaine bii dinañ la rey, semaine bii doo ko génn. Ma ne ah, waxoon dama dana yàq sa der te def na ko, ndax bañ ma ci may magam mën na fexe pexe yu bare. Ma waat sama yaay ne ko yaay, yaa ñu bokk jur de, dañ ko bi ko arrêté 8 jours, mere woon nga ma nag, parce que bu jënd ma mere naan comme jàpp ko kay, léegi nag waxal ñu bàyyi ko. Ma ne ko yaay, bàyyi rek ba ñu àtte ñu. Waaw, am nga li nga bëggoon kay, tëj lu ko léegi, bàyyi ñu xam nga maire rek naan bu ma dee yaa ma rey, xam nga maire fi fa lay mujjee. Deux jours ma ne ko yaay, xaw ma dina rey wala dina rey, waaye bii damay porter plainte ndax suma bakkan da ne ma dañ koy jël te xaw ma lu fu lu tax mu wax ko, faut ma porter plainte pour avertir. Ñu jàpp ko, oo ko ñu ko yow yaa oo El Hadj di ko menacé, mu ne mosuma ko oo, ci benn fixe la ma oo, ma jox fixe bi gendarmerie, ñu oo def réquisition Sonatel, turam ma ca nekk. Ñu woo ko ne ko yow sa tur ci nekk, yaa ngi numéro, mu ne waaw waaw, maa ko moom, te dañ ne ma numéro boo ma joxee bi ma relevé bi ma ooyee numéro fixe bi day feeñ ci sama portable. Ma joxe ko 33 842 xaw ma ñaata, mu ne du numéro gars yi def réquisition, turam nekk ci, mu ne maa ko moom, waaye oote wu ma heure boobu. Ñu ne ko 6 heures demi du matin ku jël sa téléphone di ci woote sa fixe kër yaakaar na fanaan, mu ne sama jabar ak sama doom, yóbbu jabar ak doom yëpp gendarmerie. Ñooñu ne la kay ngeen ko da ngeen woo El Hadj Diouf, ñu ne waaw, kay ngeen ko woo, kii de ëpp na at, keneen ki doom ji ëpp na at, te oote ba de 3 4 jours avant jógee ci même néeg ba même kër ga, xam nga amatul lay. Ñu ne ko diib garde ko à vue, audience jot ko un mois ferme, mos na nangu sinde.
Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Cheikh Diallo sàkk woon na ci kii di Maître El Hadji Diouf mu daal di jubóog rakkom boobee, ñu ànd daal di déglu réponse am.
Ñoom ñi bokk ndey ak baay yëpp man la ñu ànd ak man. Moom mu taxaw ne man xaw ma lu nekk ci xale bi soxor na, soxor goo xam ni, coxor goo xam ni bëgg may yàq ci kanamu àddina bi.
Yàlla leen Yàlla jubóole.
Dem ci ay Seneweb.
Yàlla na leen Yàlla
dem ci ay site internet. dem ci ay Sénégo. Yàlla bu mu jubóog moom, waat naa ko.
Ëpp naa wax.
Du ma sa am.
Naa wax safurla.
Non, non, du ma sa am. Ñaan ma ko Yàlla jubóo.
Bon, on va tourner.
Eh Pape Cheikh. Est-ce que da nga jubóog seytaane? Ñaan nga Yàlla jubóog seytaane?
Xanaa ñaan
Dama la ñaan nga Yàlla jubóog seytaane?
Bañ maa jàpp.
Est-ce que li mu def du seytaane?
Ñaan Yàlla, Yàlla soppi ko nag.
Ñaan Yàlla, Yàlla soppi seytaane. Seytaane yow nga ko soppi, yow soppi ko ba pare jubóog seytaane.
Voilà, donc loolu defe naa.
Kon ñoo gisandoo, kii di Maître El Hadji Diouf dem na bay traité rakam de seytaane, waaye nag ñëpp xam nañ ko ne moom mooy dajal, ndax moom pour ay intérêt personnel am pare na pour tëj même propre rakam, pare na pour jaay Sénégal, ndax xaalis rek moom moo ko ñor. Moom ak ñu mel ni ñoom ñoo tax réew mii di Sénégal mënta dem, ci intérêt personnel am rek la nekk. Bu fekkee abonné gu leen seen chaîne bii di seen xalaat info, ñoo leen ñaan ngeen def ko, bës ci cloche de notification yi pour jot yeneen vidéo yi, bës ci like bi, daal di partager te ngeen commentaire.